Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla suñ Boroom tabaraka wa taala, cant ga gën a yell ca moom. Di seere ne mooy buur bi ñu war a jaamu. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp luy niroog bokkaale ko. Di seere ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam ci ñun. Yàlla wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon suñu Boroom dafa jëfe ndigal moo ki malaakaam, wëlbatiku loolee mu jëfe moo ki malaakaam, mu digal ñu ko, war koo def ñun ñi nga xam ne dañoo woote ne dañoo gëm Yàlla. Te loola mooy lan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid, wa sallim tasliman kasira. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ragal Yàlla te góorgóorlu ci topp Yàlla, tey tuubal suñu Boroom, tey yaakaar yërmandeem, tey moytandiku lépp luy dig naafeq ak lu aju ci naafeq. Ak naafeq nag tawati xol la. Jaam bu nekk war naa góorgóorlu ci xam ko ba man koo moytu. Tawati xol la joo xam ne it am na ñum jagoo di leen dal. Ñi jagoo mu di leen di dal mooy ñi wax ne dañoo gëm, ndeka weddi moom du ko dal. Ñooñee la suñ Boroom di junj ci aaya jii di wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo gëm Yàlla, gëm ne bis penc am na, te la ñuy wax dara du ca dëgg. Dañuy jéem a war seen boroom rek, waaye nañ xam ne seen bopp dong la ñuy wor, te yëguñu ne seen bopp la ñuy wor. Dañoo am tawati biir, tawati xol. Yàlla dolli ko ca seen tawat yeneen, muy tawati yaram. Ndax lu tax? Yowmal xiyaam faw loolu suñ Boroom mbugal leen ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tax na ab jullit bu gëmee Yàlla war naa dëggu ca ngëm ga, waaye it war nay sellal yéeneem ci wax, war nay sellal itam yéeneem ci jëf, tey jéem lu mu man ci sori lépp luy niroog ak naafeq ak i melokaanam ak anam ya muy ñëwee ci doomu aadama. Lu tax nag doomu aadama war a xam ba war a mën a ràññee, war a xam lu ak naafeq ba man ko ban caa mucc, ba mën a bañ a naagu ci boppam ne nekkul ci moom? Ngëm gu dëggu de, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñañu ca gën di natt di leen ca seetlu mooy saxaaba yi àndoon ak moom. Kii day Seydina Omar la. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakar moo fi toog. Ginnaaw Abu Bakar, Seydina Omar moo toog doon xalifa jullit yi. Te Seydina Omar, ku ne xam na ko, Alxuraan wàcc na ba tàyyi ci waxtaan berñee fee ànd ci gis-gisu Omar, Seydina Omar. Tey dañ daan wax, ñu bari dañ daan dugg ci lislaam di am lu ñuy làq-làqal ak nëbb, waaye moom ba muy dem di dugg ci lislaam dane: ku bëggut a ñàkk sa bakkan rek, doxal sama diggante ak fee ma jëm. Fas yéene dem wax lislaam, déclaré ko, àddina yépp di ko dégg. Ci nettali dañuy wax ne bu njëkk bu ñuy nodd di xamle waxtu julli, daawuñu ko bëgg di béral sax ñépp di ko dégg ak yu demee noonu. Waaye moom ba mu ñëwee, lañ daan takk ngir nodd gi bañ a fés ñépp di ko dégg.
Wax nañ ne ay tax la woon ci nettali yi nag laa wax, ndax xibaar bu wér la wala bu wérut, waaye yépp moom dafa ñëw toj ko, tasaare ko, yëkkati kàddoom, woote ca kaw, ñépp di dégg. Kon kooku aw fitam ak njàmbaaram nattable wuñ ko, waaye wax nañ ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëkk Seydina Omar di dugg ci lislaam, daana ñaan Yàlla, Yàlla suñ Borom may ko kenn ci ñaari Omar yi dugg ci lislaam, ndax seenu dëggu ak seenu fit. Ginnaaw kookee moo mel nii ba noppi, dégg yonent bi di wax ci naafiq, di ci deyaale ku ñuy wax Xusayfat ibnul Yamaan, di wax ay seeni melokaan. Te waxu ci ak ñëpp, ndax loola moom rekk la ko déewoon, moom Xusayfa moom la ko yonent bi déewoon, di wax ci seeni mbir. Seydina Omar, ba mu xamee ne yonent bi wax na ci Xusayfa, da ko woo ber ko, dal di ko ne: "Man de li ma lay ñaan rek, nga waatal ma ci Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax limaale na ma ci naafiq yi." Nga xam ne wóoluwul boppam sax, kane léegi ndax li muy wax dëgg la ci moom. Naka mook ñun ñi nga xam ne taqaay bu nekk nga ci suñu biir, taqaaya ngi ci suñuy jëf, taqaaya ngi ci suñu ngëm, taqaaya ngi ci suñuy wax. Wax loo xamut, seere loo fekkewut, ëmb ci sa xol loo dul wax kenn, te lépp di lu lëndëm. Boo toogee fi nit ñi jëf lu rafet, soo wéetoo wéetee gis geesu gisoo kenn, doxi doxin woo xam ne ab yéefar sax jombale na ko boppam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ginnaaw kookee moo wóoluwul boppam, kenn ku nekk war ngaa ñaaw njortu ci sa bopp. Te boo ñaawee njortu ci sa bopp rek, moytu daal di lay yomb. Noonee ko Xasanul Basri daan waxee, muy jaamu Yàlla bu sell ku baax, daana wax ne de ku naagu ne doob naafeq rek, yaay naafeq ba. Aji gëm ji dëgg mooy ki ragalug naafeq ci boppam. Ba tax na jullit bu nekk war ngaa góorgóorlu ci xam tawat ji ba man koo moy. Feeg yaa ngi wax ne jullit nga rek, yaa ngi wax ne gëm nga Yàlla, liggéeyub saytaane bi mën na laa bañ a moy, ndax saytaane amul soxla ci ku xas weddi ba noppi di xëy di cib toolam di ko liggéey ba mu làq la ci gannaaw, kooku amu ci soxla. Waaye ki xëy di xëy ci beneen tool, rawatina toolu suñ Borom, kookee la saytaane soxla. Kon ku wax ne dangaa gëm Yàlla rek, xamal ne ci rab yi saytaane di rëbb nga, ci rab yi naafiq di rëbb nga. Ba tax ngay war di fuglu bu baax, di moytandiku, xam ne naafiq de ku mu nekk ci moom faj ko yombut, ndax day lëbbu, day nëbbu ci xolub doomu aadama, ba ki mu doon sax du xam ne moom moom la. Da cay am xel mu dal, defe ne léegi nit ku baax la, te xamul ne léeg-léeg rek nit ñi xool ko xam ne ay waxam ak i jëfam wuute na lool ca fa ñuy séentu jullit. Seydina Omar, ba mu wéeteeg Xusayfa mii di ko laaj lii, wóolooti ko boppam, Xusayfa dafa dalalum xelam ne ko: "Ah, limaalewu la de, waatal naa la ne limaalewu la, waaye nag setal gii ma la ci setal de, ba nga xam ne bokkoo ci, duutuma ko defal kenn, ndax damaa wéetu nag yonent bi dey mu dey ma. Kon awma benn yoon wala benn droit ci di ko di waxaat keneen, duutuma ko defal kenn." Nag ak naafiq Day nëbbu ci doomu aadama yi, di nëbbu ci ki nga xam ne dafa nekk ci moom, ba lu muy jëf defe ne sax def lu baax la, te xamul ne booba ma ngay yàq. Ba tax na su fekkente ne suñu bëggee bokk ci gaa yi nga xam ne seen ngëm mucc na ci naafeq, faaw ñu xool suñu digganteeg suñu borom ak suñu wàccuwaay, lu ñu fa soxla ëllëg. Ndax kat ak naafeq day màbb ay jëf, te ku amul fii dara, fa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Kon ku yaakaar ne da nga dajeeg sa borom ëllëg, war ngaa góorgóorlu xam la ngay jëf bu baax, bag naafeq sori ca, balaa mu lay yàqal la nga doon jëf ci lu baax akus néew. War ngaa góorgóorlu bag naafeq sori ca, ndax dalay yàqal la nga doon jëf ci lu baax akus néew, ba boo toogee fa sa borom ëllëg doo fa am benn xiima. Te it ñuy góorgóorlu ba mën a amee, ba mën a bañ a amee nag ab xar kanam suñu dajeek suñuy mbokk, wan leen xar kanam bu baax, wan leen lu baax, te bu ñu wéeteeg noon ya wan leen ne yéen lañ gën a bëgg ca ñee. War a doon seen jumtuwaay boo xam ne dañ koy wëlbatiku di ko jëf, di ko jël, di ñu ko delloo, ñu jëme ko ci suñuy mbokk ngir yàqal leen. Loolu nag lu bari la, lu baree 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 bari la, ce lu feeñ la ci société yi. Dana feeñ ci ñuñ politique, dana feeñ ci ñeneen ñuy yëngu ci leneen. Te ku muyul jamono jii, da nga ràbbaloog ñoo xam ne la ñuy jëfe muy niru lu baax ci kaw, soo ko yanoo mu di bagage nga jëme ko ci saw askan, boo sàgganee da nga ko réccu, ndax posen lay doon, tooke lay doon joo xam ne lu ñu amoon ca lu baax dana ko yóbbu. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñ borom tabaraka wa taala mu defal ñu njéggal, aaral ñu boppam ci lépp loo xam ne day niru dëgg fi ñun te du doon dëgg bu suñ borom soxla, te loola dara jiituwu ci naafiq. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ko Yàlla soril, Yàlla nañu Yàlla soril ay pexeem ak i melokaanam. Ñoo ngi tuubal Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, di ko ñaanu njéggal, di ko ñaanalit suñuy wayjur ak bépp jullit. Allahumma amin.